Hey yo, what's up guys? It's your boy Black Max in the building. So today I'm at Banjul right now. Dama ñëwoon Banjul, ma ask them some questions, and the question is, sa jaxa right now su la mbéjoon tey right now, looy def? Da ngaa fekk wala nga ko bàyyi noonu? Because ñu ne xam nga waruloo dóor jigéen, xam nga. So loo war a def sa jaxa su la mbéjoon tey nii right now, ngeen doon waxtaane rek wala ngeen doon xuloo sax mu mbéj la tey, looy def? Da nga ko aj wala da ngaa fekk? Comment down below. Tur bi nag?
Tur bi Amadou.
Amadou naka?
Bajaha.
Bajaha.
Yeah.
Ba am nga jaxa, am nga ndu?
Non, non, man awma ndu de.
Am na ndu? Lu tax?
Ah, boy, boy fii, ah, ndu yi da nga reeta personne boy. Ndu yi kenn serious wut boy.
Kenn serious wut?
Kenn, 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 kenn.
Lu tax serious? Xanaa nga amoon ndu bu la break sa heart?
Ah, non, nekkul ne break suma heart sax. Waaye man dama dee cappa situation yi nii, boy yi seen ndu yi nii, xam nga rek. So tàgga tàgga bi noonu, ma cafee things yi. Ma ne, ah, man duma si dugga, man dama relax rek.
So da nga ne mosula am benn ndu?
Non, non, man maa ngi baax, man musuma am ndu, boy.
Ah.
Yeah, du caaxaan.
Ok, waaw, ok, léegi soo amoon ndu right now, ngeen doon waxtaan nii rek mu mbéj la, mu cabalam bi tee, looy def?
Over ko delloo sax.
Ko delloo de?
Over ko delloo, dafa over yomba. Hay.
Waa sa ndu la di, ma fa ko war a baalal.
Mais baalal. Hay, boy, baalal foofu style amatul, boy. Hay, toog ni nga dëkk ma ko dem ma delloo la ko mu nees be.
Taa, taa rek.
Hay, taa mu dellu taf taf, su defee mi ne ko, ah, man tam dama doon caaxaan. Waaw, mu flex be.
Bas.
Bas, ah?
Yeah.
Bas, yaa ngi ndu, ah?
Man.
Waaw.
Duma la ko mën a wax nag, dëgg dëgg.
Bas, bu fàtte sa ndu ba ay seetaan nii de, nga ne mu la woon daa ngi ndu wala amuloo ndu?
Dugal ni TikTok alwaay.
Non, kay bi. Bu fàtte sa ndu ba la seetaan nii de. Yaa ngi ndu?
Non.
Amuloo ndu?
Non, non.
Lu tax amuloo ndu?
Dara moo, dara taxut.
Kan moo break sa heart?
Kenn break suma heart.
So da nga bone sa last ex bi loolu la jotee nag comme ba ngeen jeexal?
Comme dara, comme tànga rek, comme nekku yëg.
Non, wax rek, waxal.
Waa Mbakala.
Loolu la jotee yaa sa last ndu bi?
Man suma last ndu bi.
Yeah.
Ah, dara xewut boy, comme anga rek, comme distance la xam.
Ah, distance bi. Waaw, ok. Yow léegi right now sa ndu bi soo doon wax ak moom right now rek mu càppalam bi tee, loo def?
Ah, ma delloo ko rek bay. La wala télé.
Nga delloo ko?
Ma delloo bu say. Bu la ma mbéj.
Non, comme xam nga rek léegi-léegi sax ndoy rek xam nga rek comme ëppal nii rek mu tee nii rek. Waaw, one two rek.
Caaxaan nii sax ma caaxaane ko ko delloo ko rek. Ñu continuer.
Ah, nëbbuloo ko nag.
Non, nekku mbir loolu, comme caaxaan la ma mbéji.
Waaw.
Man tam ma caaxaan be delloo ko rek wala nga ne naka.
Ah. Waaw, dégg nga ñu ne bu la dóor ndoo, xam nga ni jigéen ñi war loo dóor.
Waaw, comme nekku dóor bu saf bu ko lor tamit, xam nga.
Comme naka la
Yeah, comme su ma mbéjee mbéj bu saf.
Waaw.
Waaw, mën naa ko mbéjaat, waaye comme su safee safut, loolu su moom la rek.
Sa boyfriend bi su la mbéjoon right now, looy def?
Ñëf mbéj ba mu xum.
Ba mu xum de.
Ba mu xum.
Doo ko la, su ñëwoon fii rek mu ne la tee, doo ko laajte sax lu tax nga mbéj ma?
Ma jóg ne ko taa yow it.
Doo ko laajte sax?
Du ma ko laaj, bugguma xam, laajuma man lu ma ko laajee. Daf ma mbéj daal, dama ko mbéjaat.
Bu dee daf la mere nag?
Su ma meree moo xam lan laa ko def.
Waaw, moo tax nga ko laajte nag.
Even though su ma meree, waaw, bala may mbéj dafa war a ñëw mu wax ma lii moo tax ma mere la, mu doog ma ko jox, waaye mu ñëw rek ne ma tee, naa ko mbéj ba, ah, ma noppi sax. Naa ko mbéj ba mu xum.
Ba mu lan?
Ba mu xum.
Ah, jërëjëf.
Daanu dee.
Jërëjëf. Tur bi nag?
Awa Ndour.
Awa Ndour, ah?
Yeah.
Now, right now, sa boyfriend bi su ñëwoon right now, mu mbéj la nii right now, looy def?
La ilaa. Dama fayeeku di.
Ah, feeku.
Waaw di.
Lu tax ngay feeku?
Mbéj, mbéj a koo fay.
Ah.
Waaw.
Doo ko laajte sax lu tax mu mbéj la?
Ma ko laajte sax, nu mu def ba mbéj ma, noonu lay fayee ko. Nobbeewuma la ko sax.
Su ñëwee ne tee, dama ne ko tee.
Su ma mbéjee ma mbéj ko, lu seeda sax.
Lu seeda de?
Ah, ah.
Su nekkee daf la mere tamit nag?
Ah, loolu affaire am la, mu oo ma ñu setul ko.
Ah, ok, boy, jox ñu benn freestyle, boy. Jox ñu benn freestyle. Am, teel, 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 teel nga jox ñu freestyle, boy.
Ah, ma dooral la si benn freestyle. Yeah, man taluma leen, gisuma leen, awma seen jot. Dam ko over, over la chef, mandiga bul chilling boy bu noonu, hey. Suma ñeni yaay lu tax ma dem si kaw, su ma ko amutoon du ko nu ma dem si kaw. Ku ko riiko noppil teg si kaw ba si suuf ma romba leen file. Ike boy bu baax la, hey, xalaatal sa woo si, ku gëmul Yàlla rek gëmuma la. Time bi dafa jeex, laaj ko borom man. Dem digas get stitches, ko snitches get stitches, bandi si pet, loo def si pet, bu kenn nanda si pet. Sa nduuba ma toppa every day, nga laaj ko, cepe yama roos every day ba yëg ko. Yeah.
Waaw, léegi question ma la war a laajte mooy, sa ndóo bi right now su ñëwoon mu mbéj la ni tee, looy def?
Suma ndóo bi mu ñëw mbéj ma nii.
Waaw. Sa boy yëpp ñu ngi toog nii mu mbéj la pee, looy def?
Ah.
Waaw.
Ah, damaa xam ne comme life la rek.
Life la rek.
Waaw, yeah. Teyul ko di. Cause dafa ñëw fekk maa ngi Comme su fekkee moo ko tey.
Su nekkee moo ko tey nag laa ni. Waaw.
Ah, dama ko, comme du ma def effort boo xam ne nii, comme suma boy fu ngay toog, dama ko xicca.
Nga ko xicca.
Yeah, dama ko xicca ba fële.
Waaw.
So, yaa understand?
Nga delloo ko ko wala?
Delloo ko ko bu saf sax.
Why not?
Nga ne lan, why not?
Man suma ndoo mu ñëw fekk ma ma toog mu mbéj ma. Dama ko over delloo. Amul barke bi sax. Ah, suma diggi morom yi nga mbéj ma. Léegi.
Da koo baalal, bro. Da koo baalal, baalal.
Nga ne? No, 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 waaw, waaw rek. Bul ragal, bul ragal. Yow si yow doo ko delloo de.
Non, man ma ko delloo.
Lu tax, lu tax?
Non, non.
Lu tax?
Xam nga, diggante góor ak jigéen la. Jigéen moom, kenn waru ko di ko dóor moom.
Ah, yow saan nga, da nga saan nag.
Waaw, waaw.
Borom baax. Tur bi? Non, feel ko, da nga ko feel. Borom baax. Ba gars yi, nu mu demee?
Waaw, cool.
Nice.
Am jàmm rek.
Tur bi?
Pape la, Pape.
Pape.
Waaw.
Pape, am nga gel?
Gel? Non, am ma gel.
Lu tax?
Non, man fii liggéey moo fi indi, liggéey.
Liggéey moo fi indi. Kon foo jógee?
Sénégal.
Sénégal. Sénégal ban boor?
Sénégal maa ngi jógee Louga.
Fan?
Louga, Louga.
Louga.
Waaw.
Waaw, boo nekkoon Sénégal, am nga gel?
Non, su ma nekkee Sénégal am naa droit am gel, waaw.
Waaw, amoon nga gel foofu noonu?
Waaw.
Ok, ba léegi yaa ngi nekk ak moom wala jaa ngeen jeexal?
Non, instant yii moom maa moom dañoo xaw a tàqale ko, waaw.
Waaw, ngeen tàqale ko. Lu tax, lu waral loolu?
Non, xam naa daa gis keneen rek quoi, xam nga.
Waaw, because of nekkuloo foofu noonu. Ok, waaw, yow su fa nekkoon ni right now, nga doon waxtaan ak sa gel rek mu mbéj la, looy def?
Non, ma négocier rek, négocier rek.
Da nga négocier moom?
Waaw.
So waaye doo ko mbéjaat?
Non, dama ko mbéjaat, boo ko mbéjaatee plaignant am de.
Mooy lan? Mooy ban façon plaignant?
Ah, dóor jigéen.
Waaw.
Xam nga dóor jigéen moom xam nga li si ne. Mooy ma la si yóbbu police sax tëj la si.
Non, waaye moom moo la njëkk a dóor de.
Non, bu la jigéen bu la dóoree yow, fekkee yow yaa bëgg seen relation dem.
Waaw.
Yaay négocier.
Yaay négocier de. Ah, ok. Waaw. Sa ndóo bi right now su ñëwoon fii nii right si bij bi nii rek mu ñëw mu mbéj la te waxuloo dara, looy def?
Waaw, xam nga, everything has a reason.
Waaw.
Everything has a reason. Nit du la mën a fekk rek mbéj la.
Non, mun naa ñëw rek, mun naa ñëw rek.
Just exactly, déglu.
Ok, yeah.
Everything has a reason. Benn fekk la ak beneen jigéen mu stress. Understand nga? Ba pare nit ki tamit soo gisee mu dem ba di la mbéj, dafa fekk mu am sa fit. O nga woon ko bët moo ñëwee, bët bi nga xam ne daf laa ñeme ñeme bi nga xam ne dafa mun a ñëw di la mbéj. Parce que nit ki tamit góor góor nga la mun a doon, yaa mun a feel.
Yeah.
Jigéen am na mun a mel si gannaaw góor la moo nekk.
Dëgg.
Waaw, ñu ne neen la rek si Banjul fii nii. Waaye nit ki jigéen su ñëwee ba di la mbéj, dafa fekk comme nga won ko bët bi nga xam ne, o yaa nga yàgg a dundee moom ni nga xam ne dafa am sa fit ba mun laa ñëw di la mbéj. Yaa nga mun a feel.
Yeah.
So that's life. Nit ki nag ak ni nga dundee moom rek, noonu nga continuer moom, noonu la moo mel ak yow. Waaw, comme nekk sa xar ni nga ko yaree. Waaw, noonu la moo mel. Waaw, soo ko yaree ne ko, soo ko minalee ngooñ, ngooñ la moo jël. Soo ko minalee leneen, maa ngi yar xar.
Waaw, waaw, just comme ma miin.
Waaw.
Léegi imagine situation boobu rek. Ak nu mu mën di mel rek. Xam nga jigéen dañu utee moom, jigéen dafa different.
Waaw.
Mun naa jóg, mun naa jóg rek, mu ñëw rek def loo xam ne sax, waaw, mooy loolu. Waaye su ñëwee rek mu ne la pee, looy def? Da ngaa fekk wala da nga ko bàyyi?
Jigéen mu ñëw mbéj la ni.
Waaw.
Ah, man du may dóor jigéen nag, sa digga digga, du ma dóor jigéen.
So da nga ko bàyyi?
Ah, du ma dóor jigéen. Dinaa ñëw taxaw display si kawam, waaye du ma la dóor, because man du ma dee dugg, because dama dee xoolee comme, su ma la dóor sax, dama la xoolee comme suma deret, suma rakk bu ma bàyyi suñu kër.
Yeah.
Because su ma laaxoon feneen tey, gis keneen di ko dóor, dama mel ni comme ku ñëw rey si, ma mën a feel.
Yeah.
Waaw, du ma ko mën a muñ, kooku lu ma ko def rek mooy loolu, yaa ma mën a feel.
Yeah,
waaw, so du ma la dóor, waaye dina am neneen nu ma acté ni nga xam ne comme du ma la wax du la laal nag, waaye dina wayal sa kaw. Waaw, dina wayal sa kaw, laa mën a feel. So that's life. Jigéen la, dañ leen war di yërëm. Ñoom amuñ doole, seen xel yi mutuñ.
Yeah.
Yaa mën a feel. So yërmande. Waaw, yërmande. Ñu ne neen la rek.
Yeah.
Waaw.
Supposingly, if you are just standing right now and your girlfriend come right now here, right now, and slap you without saying anything, what's gonna be your reaction?
My reaction is maybe she saw me with another girl and I would deserve it because I miss slapping from a girl.
So what if you are not with another girl? Maybe like she just wanted to slap you.
Yeah, you take it. At least you once in a while, you take hot slap for a purpose without asking question because it's part of love. That's what you are meant for.
So you will not do anything?
No, I will not do anything.